Bismil ilaahi
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru sell wu màgg wi di weeru koor. Waaye ñu ngi ñaanal nag Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal xalifa Serigne Fallou Mbacke, muy Serigne Abou Mbacke Baraka, yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Serigne Touba ak mbooleem taalibe yi Serigne Bamba yi, ku mel ni Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général de Baye Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Ku mel ni Serigne Galas Amina, Serigne Galas Kaltom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne si ni yéen a ngi nuy seetaan Dakar Média. Tey nag ndeysaan ñu ngi toog ak seex bu mag, doon taalibe Serigne Touba fii ci Touba Darou Khoudoss, muy Cheikh Bara Amina Diagne. Doon koo xamante si ni nag ndeysaan ku ne xam na taxawaayam ci faju li jëm ci wàllu cosaan. Doon koo xam si nag jàmbaar la biir réew mi ak bitim réew mi tamit, ñëpp xam ko. Doon koo xam si tamit ndeysaan ku oyof la nag. Tey nag ndeysaan ku xat la, waaye mu may nu ci temps loo xam si dana ko mën a baaxee taalibe Serigne Touba yi. Lu jëm ci li nga xam si ni mooy wàllu rab, danañ ci ñëw ak moom. Waaye li nga xam si ni mooy bayre tamit danañ ci ñëw ak moom. Waaye li nga xam si nag mooy ngóora, li nga xam si nag bari na lool ci jamono ji, danañ ci ñëw ak moom. Ak siti danañ ci ñëw ak moom. Ak ku na xam ne tamit li nga xam si nag moo jëm ci wàllu jaaro bi. Waaye émérite tamit danañ ci ñëw, loolu lépp incha allahu rabbi. Kon Cheikh Bara, ñoo ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu waa Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, kubitoo kama kubita lesina min xablihim. Jàppal ma juróom-ñaari bëti inde, ñetti tànki cin, bu mu baax, bu mu suus, bu mu randu, teggil teg ci ak tëbbal teg ci doomu aadama. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax sunu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Galas Mbàkke Amina moom Cheikh Lamine Bara Mbàkke Fadilu. Di nuyu Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu Cheikh Abdoul Karim moom Cheikh Modou Aïssa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Bara, nuyoo boobu moom am na solo trop de. Kon sëñ Bara, dañuy ñëw nag ci siti tamit, doon na loo xam si tamit lu sonal doomu aadama yi la. Tey ku mu dal wala koo xam ne si ni tey am na ci bëgg na ci am ak leeral, ñëw ci Cheikh Bara Amina, lan la ko Cheikh Bara di wax ci siti?
Waaw, ñu bari siti guddi lay dugg ci doomu aadama.
Guddi.
Guddi lay dugg ci doomu aadama, fekk nit ki di nelaw, mu jaare ci gémmiñ lay jaare. Mooy jur estomac, mooy jur hémorroïde. Bu fa yàggee nag mooy def cancer. Mais képp ku mu dal nga ñëw, dañ koy saafara ci traitement bi. 7 fan nga koy jëfandikoo, nga tàggoog siti ak lu man, mooy xam bi génn ci kaw la, moo xam bi ci biir la. Bari na jigéen ñu mënta am doom, siti leen ko teg. Bari na góor ñuy néew kàttan, siti leen ko teg. Ndax siti moom dafa daj àddina bi kàpp. Dafa daj àddina bi kàpp, te day loo xamante ni bii buy ñëw ci yow doo ko yëg, ndax guddi la ngay nelaw mu jaar ci sa gémmiñ. Waaye képp kuñ ci jëflanteel ba nga jël traitement bi, bu soobee suñu borom da nga tàggoog siti, incha allahu rabbi.
Bërëb bi nga fekk fii, fan ak fan nga ci nekk? Yan bis nga ci nekk? Wala am na yeneen bis yoo xam si da nga ko nekk faneen ci diwaanu gox yi? Fan ak fan ngay nekk ci yeneen gox yi daal?
Waaw, samedi ak dimanche moom ñoo ngi Ndakaaru.
Samedi ak dimanche yéen a ngi Dakar.
Waaw, waaye bis yi ci des yëpp ñoo ngi Touba, première garage Madiana. Boo fi tollee rek, foo laaj Cheikh Bara Amina, danañ la wan foofa.
Parce que fan yi dama fee ñëwoon, am ku ma àndaloon, ñu ne ma Cheikh bi daa demoon boori Casamance.
Waaw, fan yi moom dañoo demoon Gambie, demoon Casamance, am tournée yu ñu doon def ngir taalibe yi rek.
Ngir taalibe yi rek.
Ngir taalibe yi rek.
Aca kon Cheikh bi, xam naa dama lay bàyyi nga def sa kàddu gu mujj, nga tàggatuwaale, nga sant ñi nga xam si ne ñu ngi bëgg a sant. Mel na ni waxtu wi ñu ngi jot, waaye ba tey ñu ngi ànd ak Dakar Média, doon site boo xam ne si wax dëgg yàlla bu am solo. Kilifa yi Sénégal bàyyi nañ ko xel ndax seen liggéey ak seen jàmbaar. Kon da leen di ñaanal ci barke weeru koor sell wi, yàlla leen yàlla barkeel. Booy naar suñu waa ji, buñ ko nuyee rek dana yóbbaale équipe bi nga xam si ñu la àndal ñëpp. Ba tey numéro yi, ni ma leen ko waxee woon, mi ngi noonu di daw ci suufu écran bi. Kon ñu bàyyi leen ak Cheikh Bara Amina Diagne, Cheikhub sëñ Galas Amina mu Sëriñ Fallou, nga tàggatoo.
Ñoo ngi dollee sant Serigne Galas Amina moom Cheikh Lamine Bara Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Tey wax ne nag lii ñuy def ndono la ci ñun. Képp ku defee ne nag dañoo soxla sab xaalis, wala nga defee ne dañ koy def ngir leneen, la nga yor mën nga koo téye te toog. Ñoo ngi ñaan it Serigne Fallou, di ñaan ci barkeb weeru koor gi, képp ku aajoom nër ta faju, yàlla boo nu xam.
Képp ko
aajoom nër ta faju, yàlla boo nu xam.
Cheikh bi, yow yaa wax loolu.
Man maa wax loolu.
Képp ku aajoom
nër ta faju, yàlla boo ma xam. Loolu maa ko ñaan ci barkeb weeru koor, ci barkeb Cheikh Moustapha Fallou. Képp ku aajoom nër ta faju, yàlla boo ma xam. Sitikum matikum jaabikum jaabatikum. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal bu baax sëñ Moustapha Niass mi nga xam si tamit moo ñu nekkal ci beneen caméraman, waaye ak Boy Naar mi nga xam si tamit moom it ndeysaan mooy sunu kilifa, moom laay wax, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak équipe technique bi mu àndal ñëpp, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ci barke Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Di ñaanal nag sunu sëriñ ba, sëñ Galas Amina.
Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye di ñaanal nag seen baay baax ba nag di sëñ Abo Mbàkke baraka mu sëñ Fall. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje, leen ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Bismil ilahi.